Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Bougane Gueye Dany daal, lu mu xewal léegi mooy telem bi daal lay xeexee quoi, te xeexu ci Macky Sall, mais Ousmane Sonko lay xeex. Nee na li mu xewal mooy émission talk show yi fay am, bu ci mel ni Ndoumbelane ak les grandes gueules. Dafa dem uti ay recrues yu bees quoi, dafa recruter ay nit ñu bees tax, ku ci mel ni Kader ak waajooju ñuy wax xawma Serigne Saliou nan bokk ak Serigne Saliou Gueye quoi, y a un autre Serigne Saliou. Ba pare nag dem jëliwaat ñi nga xam ne ñoom la waa APR yi recruter ak waa Benno Bokk Yaakaar yi contre président Ousmane Sonko, nga xam ne seen liggéey yépp mooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nañ dem ci plateau télévisé yi, am yenn télé yu leen ciy jàppale, télé bu mel ni télé Bougane Gueye Dany, presse en ligne bi tamit pareil, ay Seneweb, Sénégal 7 ak yeneen ak yeneen, ñëw di leen may opportunité, ubbil leen antenne uniquement pour di saaga président Ousmane Sonko, di yàq deram. Bougane Gueye Dany, wallahi tu te trompes lourdement, da ngay nax sa bopp Bougane. Yàlla dafa am lu mu wax ci alquran, daf ne zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Ngëneel Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ko ci moom. Gis nga, boo jàppee ne yow en dénigrant le président Ousmane Sonko ak sa télévision ak sa journal ak sa rajo mooy tax ñi dugal président Ousmane Sonko ci seen xol, dañ koy génnee dugal la fa. Waxoo dëgg, yaag ñi nga àndal ñëpp, wallahi waxu leen dëgg. Gis nga président Ousmane Sonko, ñi ko bëgg bëgg nañ ko ba pare. Lii Macky Sall di jéem nii pour éliminer ko te nëbbatuwul, boole kaak benn ñàkk jom en utilisant la justice ne daf ko bëgg a éliminer. Yàlla tere bu amoon, Yàlla bu mu am. Loolu du tax ñi bëgg président Ousmane Sonko génnee président Ousmane Sonko ci seen xol yi, du tax tamit yéen ngeen ñëw remplacer président Ousmane Sonko ci xolu ñooñu. Yàlla tere bu deewoon génn àdduna, ñi ko bëgg mënu leen a fexe bañ génnee président Ousmane Sonko ci seen xol yi dugal leen fa. Yéen les opposants du président Ousmane Sonko, mooy l'opposition de l'opposant Bougane Gueye Dany ñeneen ñi, ñaari cerno yeeg ay ñoom Abdoul Mbaye ak ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom ñëpp daal. Xam nga ñoom dañoo jàpp ne président Ousmane Sonko comme moo leen gën a populaire, moom la Sénégalais yi gën a bëgg, te Sénégalais yi dañ ko élire moralement. Ñu xam ne bu élection amoon suba suba suba, élection présidentielle, président Ousmane Sonko moo leen di gagner au premier tour. Macky Sall loolu la xam, di xeex pour éliminer Ousmane Sonko te nëbbatuwul, parce que fi mu jëm nii ñëpp xam nañ ko. Dossier yi muy créé yëpp ba procureur am bi di dugg ci dossier diffamation bi, seen soi-disant diffamation boobu noonu, di ci dugal ay injure publique ak yeneen ak yeneen ay conneries te yoonam nekku ci. Loolu ça prouve que ne Sénégalais yëpp xam nañ fu ñu jëm te ñoom nëbbatul. Maanaam lii ku am ngor, ku am jom, ku am looy jomb, danga kaa war a rus. Waaye suñu justice bi tamit, wax dëgg Yàlla, gàcce la sax pour nga nekk sénégalais ci instant bi, parce que justice dafa nekk socle bu am solo ci réew. Te gis nga justice, réew mu mu amul, réew mu mënta am jàmm. Je ne cesserai jamais de le répéter, la justice de l'injustice est beaucoup plus dangereuse que l'injustice de la justice. Yéen a ngi def lu leen neex nag, jàpp ne di ngeen ci am ndam. Sénégalais yi ñu ngi toog di leen xaar. Sénégalais yi dañoo tànn benn doomi aadama def ko ci seen xol yi, bëgg ko. Ngeen ne loolu du fi amee. Ngeen jàpp ne kooku da ngeen ko war a éliminer, briser ay rêve milliers de sénégalais. Te sénégalais yooyu yéen seen ay nawle leen, yéen Da ngeen a war a respecter sénégalais yooyu. Sénégalais yooyu ñoo faloon Macky Sall en 2012, ñoo ko gisoon bëgg ko, ne Macky Sall mii moo ñu doy, ñu fal ko démocratiquement. Ablaye Wade bàyyi Macky Sall mu nekk candidat, gagné ko, mu oo ko félicité ko. Tey sénégalais yi gis keneen bëgg ko, ñu ne sénégalais yéen kii ngeen bëgg, waaye dañ koy éliminer te nëbbatuwuñ, te ci justice lañ koy jaarale. Justice am ay juge yu fa nekk nangu ko di leen jàppale ci sale boulot boobu noonu. Waaye billahi wallahi watallahi, bu ngeen jàppee ne yéen a moom Sénégal, yéen groupe bu ndaw boobu noonu, ba lu leen neex ngeen def, lu salte lu leen neex ngeen def ko, jàpp ne dina réussir, wallahi vous vous trompez lourdement. Sénégalais yi dinañ leen wan ne moomu leen Sénégal, dinañ leen wan ne seen baay moomul Sénégal, dinañ leen wan ne seen ndey moomul Sénégal, dinañ leen wan ne donnu leen Sénégal. Lii yëpp ngir soxor ak iñaan ak bon. Opposition bi nag nga xamante ni ñoom opposé wuñ Macky Sall, mais Ousmane Sonko la ñuy opposé wu, wala ñenn ci opposition bi nga xam ne fësal nañ seen bopp ne ñoom c'est des opposants de président Ousmane Sonko. Da ngeen a jàpp ne président Ousmane Sonko, Macky Sall daf ko war a éliminer arbitrairement, illégalement. Yéen ngeen dem ak Macky Sall élection 2024 pour gagner Macky Sall quoi, comme li amoon 2012 nga xam ne Ablaye Wade dafa forcé ñu valider candidature am, troisième candidature am, Macky Sall ñëw gagner ko. Mais Ablaye Wade gor la, Ablaye Wade noble la, Ablaye Wade xolom bi dafa rafet, Ablaye Wade bokkul ak Macky Sall. Li Ablaye Wade maye woon noonu, Macky Sall du ko maye. Yéen Macky Sall bi mu toogee, li mu njëkk a def ci code électoral ba la dem pour di éliminer ay candidats, di tànn ñu ko neex ñuy bokk ci élection yi, ku ko neexul doo bokk ci élection. Yàq code électoral bi, def ci lu ko neex, éliminer ay nit, dem lëkkaloo ak justice di éliminer ay nit, dem ut parrainage am pour éliminer ay nit. Ablaye Wade mosul def loolu ndax jomb na loolu. Ablaye Wade gor la, quoi qu'on puisse dire, Ablaye Wade am na vergogne, bokkul ak fantôme bi ni nekk fi. Kii amul dara lu muy jomb, kii xeetu mbon yi nekk ci àdduna bi yëpp dafa dajee ci moom. Su ngeen jàppee ne loolu moo war a am, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Ñi bëgg Ousmane Sonko bëgg nañ ko ba pare, lépp nag wekk nañ ko ci Yàlla, ñu ngi wakkirlu ci Yàlla. Waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool, ndax inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dinañ def lu ñu war a def, dinañ xeex jàmmaarloog Macky Sall. Lu Yàlla dogal rek ñu xam ne loolu la. Bu leen fàtte ne Thomas Sankara ñi ko bëggoon ba léegi ñu ngi koy bëgg te dee na. Patrice Lumumba ñi ko bëggoon ba léegi ñu ngi koy bëgg. Cheikh Anta Diop ñi ko bëggoon ba léegi ñu ngi koy bëgg. Mamadou Dia ñi ko bëggoon ba léegi ñu ngi koy bëgg. Lépp lu ngeen jéem ci président Ousmane Sonko su sottee rek dafay fekk ne dafa neex Yàlla. Bu neexul Yàlla du sotti mukk incha allah. Te Yàlla lépp lu mu namm kenn mënta fexe ba du am, ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla bu nammee dara dafay wax nekk rek mu nekk. Président Ousmane Sonko nag yokkal muñ, xam naa ne muñ kat nga, ndax inna Allaha ma'a sabirin. Li ngay dund métti na, du Macky Sall rek moo lay xeex, ñi lay xeex ci Sénégal ci ay borom doole ñoo xam ne ñu ngi ci entité yépp, ñu ngi ci presse bi, ñu ngi ci këru diine yi, ñu ngi ci société civile bi, ñu ngi ci politiciens yi, ñu ngi ci pouvoir bi, ñu ngi ci opposition bi. Te lii kenn mësu kaa gis. Bu njëkk ba lu ñu xamoon mooy opposition, même bu ñu bokkul gis-gis, ñoom benn objectif la ñuy am, mooy xeex ak ki nekk au pouvoir ba mu jógee fa. Waaye bi Ousmane Sonko ñëwee ci géopolitique bi lañ njëkk a gis ay opposants yoo xam ne ñoom opposé wuñ sax président bi, mais benn opposant bu Yàlla may nit ñi bëgg ko mu populaire, moom La ñuy opposé, ndax mënuñoo nangu li ko Yàlla may, ndax soxor, ndax iñaan, ndax jalousie, jàpp ne kii li ko Yàlla may ñoom la ko waroon a may. Loolu nag ñàkk gëm Yàlla la. Jullit bu baax du doxalee noonu. Nit dangay nangu lu Yàlla dogal ci sa morom. Yàlla bu tànnee nit may ko, même boo àndut ak moom, nangul li ko Yàlla may. Waaye di jàppale Macky Sall ci ay fen, ay sos, ay caaxaan, jaay doole pour mu éliminer nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku set la, nit ku sell la. Ñi ëpp ci Sénégalais yi gis ko, bëgg ko, doyloo ko, ngeen ne di ngeen ko éliminer ci ay yu ñàkk fayda. Maanaam ay ñetti juge ñooy toog ak benn procureur ak bànneexu Macky Sall, bëgg-bëggam, ñu ne ki nga xam ne ay milliers de Sénégalais ñoo ko bëgg, am ci moom yaakaar, kooku dañ koy éliminer, du bokk ci élection. Te ñoom nëbbatuwuñ li ñuy def, ñëpp xam nañ ko. Pexe yi ñuy def yëpp mooy ne Ousmane Sonko lañ bëggul mu nekk candidat. Te li ma gën a jaaxal ci seen ñàkk jom gi ak seen ñàkk ngor gi, bu ñu toogee dañuy minimiser Ousmane Sonko na du dara, ba pare ñu bañ mu dem ak ñoom élection. Yow koo bañ a demal élection kañ, kooku dangaa xam ne daf lay gañe moo tax. Waaye su fekkee ne danga ne kooku du dara, li nga fi def kenn defu ko, yow nga ne doo moromam, ngay yónni ay xale yu ndaw ñu nekk ci télé yeeg rajo yi di ko saaga, ngay fal ay ministre yu xamadi, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, cet imbécile là, ak ñoom Abdou Karim Fofana ak ñoom Pape Malick Ndour rek, ñoom Yankhoba Diattara ak ay Moussa Bocar Thiam, nga fal leen uniquement pour ñu ñëw di ko saaga, di tirer ci kawam, recruter des dévergondés, ay jigéen yu ñàkk kilifa nga xam ne kenn nawloowu leen, kenn bëggul jur doom yu mel noonu, kenn bëggul am yaay yu mel noonu, ndax duñu ay référence. Ñuy dem ci télé yi suba ngoon, guddeeg bëccëg, di sos, di fen pour di yàq deram. Kon kañ loolu mooy wane ne kii nit ku baax la. Loolu mooy wane ne kii bu ngeen demoon élection mu gañe leen. Ousmane Sonko daal, li ngay dund xam nañ ne métti na, te ñu ngi koy dund ak yow. Naqar boobu ñu ngi koy dund ak yow. Xam nañ ne nag tu es fort, wax dëgg Yàlla. Mais ñun ñi kenn ëpp ñu naqar, ñu ngi dund xol bu tàng jër. Waaye nag duñu mës a décourager, duñu mës a baisser les bras, dañuy gën a xeex sur tous les plans, ci zaahir ak ci baatin, incha Allah. Di ñaan Yàlla rek mu defal ñu ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.